Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey nag dañoo ñëw ci beneen anamu jàngale, moom mooy jàngale boo xamante ne laaj la. Laaj bi liñ ci jublu moom mooy jàngale. Laaj boobu mooy ban? Ñi ngi laaj ñii di murid yi, ñoom nga xamante ni am na ci ñoo xamante dañoo gëm ne boo nekkul murid doo dugg àjjana wala baaxoo. Ndax am na benn jour benn waaye loolu la mu wax, yàgg nañ di toog di nekk jotaay, waaye daal benn jour daal dafa jékki-jékki rek ne ma bu yeboo na nga nekk murit ak ni nga jàngee yu demee noonu. Ah, ma xam ne nag am na ñoo xamante ni loolu lañ gëm, dañoo jàpp ne yow mënoo baax lu dul ne dangaa nekk murit. Léegi ma leen di laaj, laaj bi mooy wayjuru sëriñ bi bu góor ak bu jigéen ci lan lañ nekkoon ñoom? Ndax murit ay wayjuram indi ñu ko fi tarixa murit, ñi fi ki fi indi tarixa murit mooy moom. Léegi kon moom ay wayjuram ci lan lañ nekkoon? Surtout laataa sax moom moo woote woo tarixa bii di tarixa muridisme, ci lan lañ nekkoon? Laaj boobu laay laaj. Beneen bi ma leen di wax ne leen, gis nga texe fenn la ko Yàlla tënk, mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba. Mu ne sama xeet yépp dinañ dugg àjjana ba mu des ki bañ. Saxaaba yi ne ko kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Mu ne leen man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Képp koo xamante ne danga maa topp yaay kiy dugg àjjana, waaye képp ku ma mooy yow yaay ki bañ a dugg àjjana. Bàyyi leen ci xel. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.